Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jamaalul Aqbaar al xaalam, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, bàyyi leen ci jàmm. Maa ngi leen di siyaar bu baax, di rafetlu bu baax invité gi ñu invité ci biir groupe bi, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, parce que ñoo ànd ak yéen liggéey bi, incha Allah rabbi taala. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare ñëpp. Mel na ne gis naa fi samay niti bopp yu bari, wax dëgg Yàlla maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, xam naa ma duggee ci lim moom boo xefee doo matale, waaye nag comme di siyaare sëñ Aboy Joxaane moom, sëñ Pape Diop, yow mi nga xam ne sunu dugg fi ci yow la ko Yàlla jaarale. Di siyaare sama turandoo Serigne Thion, sëñ Abdou Karim, bàyyiwuma kenn daal, maa ngi siyaare ñëpp. Jamaalu Aqbaaril Xaalam, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ndokkeel yéen ñëpp. Sëñ Abo Joxaane, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax te mbégte bu baax, yow mi kilifa kër gi. Di siyaare Serigne Thion, sëñ Pape Diop doom Palestine, maa ngi koy siyaare. Sëñ Xaadim Diop moom it maa ngi koy siyaare. Sopp na bi siyaare ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Daa mel ni yéen a ngi ci 7 octobre tey la fii mu ne dugg nañ 7 octobre bi ca minuit. Waaye day gars yi négociation yi ñuy wax ni nga xam ne tey ñu ngi ko doon accéléré nañ na Yàlla bu ci ay wor am, waaye ci 7 octobre bi nii nii Américains yi dañoo attan lu ne wallaahi, ndaxte léeg-léeg yenn ci négociation yi bu ñuy négocier dañuy ciblé ngir bëgg leen a bombardé wala def ci ñoom dara lu ñaaw. Xam naa ne liñ tax ñuy def tout ngir bëgg mu dem ci 7 octobre bi, xam naa ne bëgg ñoo xam ne comme 7 octobre la tàmbale, 7 octobre la jeex. Xëy na nag loolu tax na li taxoon gars yi di accélérer mbir yi ngir bëgg accord yi am. Waaye daal Yàlla na ci jàmm njëkk mujj ci rek, barke Borom Tuuba.
Sëñ Mbàkke, maa ngi siyaar jafe jafe rek mooy sa problème, jafe daal mën na raar daal. Waaye de boo xamoon say commentaire de ay solo, waaye daal da ngaa mën a raar lool. Ñu lay siyaare bu baax, nam naa lu bari, baa yaa ngi ci jàmm.
Waaw, salaam wa rahmatulah. Sëñ Mbàkke, maa lay siyaar, sama xol sedd na nag, sedd na, war na gën naa sedd ba nga duggee si groupe.
Siyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel. Sëñ Abo, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Sama toma, maa ngi lay siyaare. Wallaay sëñ Abo, maa ngi tuub de fan yii nag, maanaam xam nga rek yow ab baykat moom boo xasee ba nawet bi xasee démarré, fan yii moom xaw na maa am tuuti temps moom, wax dëgg Yàlla wallaahi. Waaye nag boo nee ci tool yi moom mooy loolu, kéemaan la. Fan yii nii gis nga ma dama daanaka damaa toogut di daanaka fan yii yëpp damay xëy nekk ci mbir yi. Su ngoon gee nii gis nga su ma añee rek ba noppi rek, bu ma raxasoo rek maa ngi ci yoon di jàng ji. Fii mu ne fan yii yëpp Touba laay dem côté 28 boobu noonu, daa am lu may damay jàng nag, daa am lu may jàng jamono bi moo tax daanaka bala maa ñaar sama kër gis nga day guddi lool, kéemaan la. Te it moom doy na waar li ñuy wax borom kër sa tollee ci war a joxe dépense ba noppi bëgg ko boole comme njàng ak leneen ak leneen, moom doy na waar. Man xam-xam Yàlla ma ko bëgg loo rek, dama ci lu doyal moo tax. Waaye nag wax dëgg Yàlla danaa ñëw de, da ngeen ma gis de bu soobee suñu borom, damaa kii rek, waaye ba sama loxo xaw a féex tuuti rek.
Nasirou, maa ngi siyaar, ba yaa ngi ci jàmm, na nga def? Li nga wax de lu wér la. Waaw, man bokk naa sax ñu mujjee utiliser portable internet, xam naa ne ndax man 2017 wala 2016 laa commencé utiliser portable bi am ay mbiri internet yi, 2017 suma juumut, bi ma wàññeeb toogaay, wàññi ab tëju, xeel yi mel noonu. Waaye at jaaxal naa def naa ko mat 10 at ak nangam yoo xam ni simple yi daa ñàbbu di wuyu ni ñëpp lu ko jigee fekk na mu am bu yàgg. Ñi ëpp ci ñi may waxal it yaakaar naa WhatsApp laa xamante ak ñoom, comme ni groupe WhatsApp laa xamante ak ñoom. Ndax li ma wax léegi rek mooy léeg-léeg nit ñi ñi nga bokkal ko ci général sax, pour nga gis ci koo bokkal jëmukaay wala bëgg-bëgg wala ngëm-ngëm day xaw a jafe. Su ngeen toogee yeneen ngeen di wax. Mais général lii concerné àdduna bi, concerné jullit yëpp, ñi nga ci mën a bokkal ngëm-ngëm, bokk ci ñoom jëmukaay, ñi ci ëpp WhatsApp nga xamante ak ñoom. Moo tax day dem ba mujj sax da ngay xamante ne groupe WhatsApp day mel ne ngeen xamante wu yàgg mas a gisante wala dara, fekk gisante tooñante seqi jàmm yoo xam ne te yow bu ngeen gisante boo ko defee bu nu mën doo xàmmee, bu nu mën a diw doo xàmmee. Loolu groupe rek moo ko man. Moo tax loolu lu ko waay nga mën a sàmm doyut, loolu moo gën ay milliards. Waaw, suñu Mbàkke Lo mi may ko waxal xaw ma ko, Serigne Thioune mi xaw ma ko, yow mii mosuma laa gis, ak bari na bari na si nga Basiru Adama ak moom ni ñu mel, danaa ba dem place am di ko seeti, xel yi mel noonu ak im la même chose. Xam nga yooyu yëpp WhatsApp laa xamante ak ñoom kese kese kese. Moo tax xam yoo xam ne daal lu mat a sàmm la te lu mat a bàyyi xel la. Li may wax toujours rek, ñun dañoo fexe ba jël xaalis ko mu valeur, te erreur bi gën a mag ci àdduna mooy xaalis bi nekk génne xaalis nekk valeur, bi ñu def xaalis mu valeur, xaalis di valeur, jikko ju rafet moo gën Xob rafet moo gën, xam rafet moo gën. Mbàkke bilaay ne la war a xori ñu bari bëgg a yor kër, bëgg a jàng, bëgg a jënd dépense. Yàlla na suñu borom def barke rek, barke rek mooy lépp. Waaw, Yàlla suñu borom defal leen barke bu baax a baax. Barke daal mooy loo soxla mu faju te doo sonn, suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Coono moom sabab lu la rek, waaye li muy wax tout le temps rek sama gars yi, man leen lu nit def am rek nit def na ko ñàkk amut. Waaw, moo tax barke suñu borom barkeel rek moo am solo. Te Yàlla na nag sa coono bi Yàlla na jur barke, Yàlla na sa coono jur barke. Waaw, barke mooy lépp, mooy di faj say soxla. Ni ko sëñ Blaat waxee woon, xéewal loo xam ne kenn xamul fu mu jógee, Yàlla mën na ko dara teewu ko xéewal, Yàlla suñu borom def xéewal itam. Too boo xam ne nii day xel te kenn xamul fan lañ ko branché daal. Ku dul suñu borom, Yàlla suñu borom defal ñun ñëpp, ndax xam naa ni mooy ngëneel ci jullit bu mën a doon. Àdduna nag mi ngi noonu moom, moo ay coono ñoo ànd. Man jàpp naa ne àdduna moom boo yoree milliard taxul nga noppalu. Man jàpp naa ne léeg-léeg sama wax ni man borom milliard yi dañuy dund la ñuy dund rek, est-ce que sax gënuñ ñoo sonn.
Sama loxo féexe incha allah. Même bëri na sax ay sujets yoo xam ne bëggoon naa ci wax, comme maanaam conflit yi nga xam ne yëpp am na ci àdduna bi. Loolu fii mu ne maa ngi ci bëgg a wax, waaye xaw a ñàkk temps. Waaye xam naa ne suba bu sama loxo féexee danaa jéem a ñëw ci yennati réew, réew mu ci ne kan ak kan la amal conflit, li ma ci xam ci histoire ma wax ko ci, li ma ci xamul nag ñi ci xam dara génn ci wax ci incha allah. Loolu moom bu subaa bu soobee Yàlla danaa ci jéem a ñëw incha allah. Moom maa ngi lay siyaare bu baax joxaane, na nga def baa yaa ngi ci jàmm baax. Maa ngi siyaare doom Palestine. Loolu naa bàyyi mu sedd rek, xam naa ne bu ma ci bëggee dugg day indi waxtaan wu gën a xóot, gën a kii, te day jël temps, te fii mu ne néew mooy loolu. Waaye nag sant Yàlla, maa ngi lay siyaare. Wax dëgg Yàlla am naa mbégte lool, ndax sama gars yu bëri maa ngi leen di gis ci biir groupe bi. Wax dëgg Yàlla loolu moom sama xol sedd na ci lool. Waaw sëñ Abo, daa am loo xam ne day li nga wax rek, man de sëñ Abo, man li ma xam ci nit daa bëri lool, te ñu bëri ci groupe WhatsApp rek ci lañ xamante. Ndax groupe WhatsApp li mën a jur dafa bëri lool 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 lool. Ndax li mën a jur dafa bëri, ndax nit da ngay dem ba mujj gi yow dootoo moomati sa bopp. Waaw, ñi nga seqal yenn di ñoo lay moom, ñoo lay moom ci lu bari. Ndax léeg-léeg da nga ñàkk temps lool, waaye da ngay mujj di sacrifier sa bopp ci lenn ngir bëgg a satisfaire ñenn ñi. Wallaahi, ndax boo xoolee man fii mu ne nii dem naa ba ci groupe yi nga xam ne ci laay noonu muy Alhikma, ni ma ci doon àddoo sama groupe soppee bopp yi sax man pour ma dugg ca danaan jafe. Waaw, waaye comme tey jii damay concentré wu ci mbir di ci dox di ci dox, waaye léeg-léeg da ngay jékki-jékki dund ci yenn déception yoo xam ne daal da ngay mujj daal ne doy na waar. Te man moo ne si ñamoo dooguma la, parce que suñ ci waa man samay xarit ñu bëri bàyyi nañ ma, samay xarit yu bëri yoo xam ne maanaam comme ngir ne kii boo waxee ñu ne kii moom dafa boo waxee rek moom mu nekk ci ay affaire Palestine Palestine Palestine. Waaw, luy Palestine ñooñu bañ dalee rayante ñun juddooguñ defaguñ ni, wallaahi ñu bëri mere nañ ma ci. Moo tax léeg-léeg am na ci yenn déception yoo xam ne boo ko dundee seet da nga naan est-ce que ñii amun kii ci sama kaw, est-ce que ñii amun dëgg ci sama kaw. Tax daal kóllëre daal nañ ko gën jox yitte. Kóllëre mooy lépp. Kóllëre mooy lépp, wax dëgg Yàlla kóllëre moom mooy lépp. Lépp lu nit mën a am lu dul kóllëre ñàkk nga lépp. Waaw, te nit dina wut benn buntu nit ñëpp bari jaare ca ba aw nit xamante ca ba jariñante ca loo xam ne mënoon nañoo dund ba àdduna tukki dañ ca jariñante. Comme lu mel ne groupe WhatsApp yi, da ngay gis ku tijji benn groupe, da nga koy tijji nii rek pour loo xam ne amour la, bëgg-bëgg la. Nga dem ba dajee ci nit ñoo xam ne da ngay dem ba xamanteeg ñoom, jaxasoo ak ñoom. Wallaahi wallaahi, Serigne Thioune mii sama xarit la, sopp na bi noonu, yow mii noonu, doomu Palestine noonu. Mais lu ko waral mooy dañoo bokk ay bëgg-bëgg rek. Moo tax ñu dem ba Yàlla boole ñu ci lu bari, te mën nañoo dem ba jariñante ci lu bëree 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 bëri loo xam ne maanaam kenn ku ci nekk mënoon ngaa bañ a xam, mënoon ngaa dund ba jóge fi doo xam sa morom. Moo tax man ñu mel noonu damay bëgg di ko sàmm, di ko téye, di ko téye. Moo tax lu ci bëri sama nit yu bëri bu ma xasee ba am seen numéro damay profité gaaw ko enregistré, ndax du ma ko bëgg a perte. Fii mu ne Yàlla seet ne dem na ba ci sama site bii nga xam ne maa ko tijji, muy site internet bi, wallaahi dama ko tijji rek ngir rek bëgg a tasaare xam-xam kese. Moo tax bi ma ñaam def ko ni ma tudd ko Ngaabu Xam-Xam TV, ngir bëgg rek nit ñi bañ a umpale dara. Donte nag loolu yombul, waaye ñu bañ a umpale dara. Defuma ko ngir comme tey ji li ngay gis nit ñi tijji dara ngir bëgg xaalis. Wallaahi dama ko tijji rek unique ko xool sax gis na groupe bi amul sax nu mu tuddati, monétiser wuñ ko pour muy leer.
Waaw, te fii mu ne nii mën na maa xëy xëy monétiser ko, mais lu ci juddoo yi da ngay xam ne lii yow xaaroo ko ci woon, da nga koo def nii rek te Yàlla rek tax. Man noonu la ma Yàlla bindee. Man damay ñaan Yàlla, man sama xam-xam fu ma toll naa ciy jariñ nit ñi, ndax liy njariñ ñi mooy bis mën na ñëw nga jariñ nit ci dara, kooko jékki-jékki yëkkati alalam loo xam ne yëgoo ko sax ñëw jox la loo xam ne sëñ bi kenn mun laax nu mu toll. Wallaahi ba ci jàngale nii, te fii mu ne nii boo gisee ba ci fii ma nii may wax ak yow ni dam ci internet bi damay jàngal, damaa yor daara di ko jàngale, yor ay élèves yu bari di leen jàngal. Te jamono bii njàng mi ñi ngi dox, ñu bari ñi ngi jàng, ma leen di jàngal alxuraanul karim, ñuy mokkal di tari. Waaw, waaye teewul yàqulu ma dara ci li ma war a def. Moom daal nan yàlla nañu Yàlla gën a dollee defal tawfeex. Kóllëre dafa am solo lool, ñu gën koo fonk, gën koo téye. Waaw, gën koo fonk, gën koo téye, ndax kóllëre mooy lépp.
Sëñ Mbacke, ñu ngi lay ziar, ñu ngi rafetlu waxtaan bi, am na solo trop. Mais site internet boobu, bu dee site YouTube la, yaa ngi koy partage fii, su ko defee ñu nit ñu dooleel la ci, di la mën di suivre, di la may ay vues. Ah, parce que site internet moom, képp ku ko tijji da nga bëgg ku la ci dooleel. Da nga ciy partage fii lien bi, su ko defee ñu mën a dugg abonné ci, gën la cee dooleel.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Mbacke Lo, ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm ak tawfeex, di ziar waa groupe bi ñëpp. Alhamdulilah, yow de Yàlla def na ne bu ma duggee ci groupe yi nga xamante ni si ay groupe yi information la, groupe xibaar la, wax dëgg Yàlla ci sa loxo la njëkk a jaar. Yaa tax ma xam lan mooy groupe. Pour man ay groupe information yi amutoon, xaw ma ko woon. Man sama masaana soxla information, YouTube laa jëm, YouTube rek laa xamoon. Yàlla def ma di la topp foofu nag, di la suivre foofu ci YouTube ba mu yàgg, ma dégg benn suur nga joxe numéro, ma joxe numéro, ma dégg numéro laa daal di woote ci numéro bi. Après nag ci noonu rek nga ma boole sëñ Malick, nga ma boole, xam ma ci yaa ma ajouté woon ci groupe bi. En tout cas daal ci yow laa njëkk a xamee ne groupe WhatsApp moo am. Waaw, groupe WhatsApp yi ñuy joxe information am na. Boobu moom YouTube rek laa xamoon, di baagante diggante Facebook, YouTube, foofu laa doon baagante. Waaw, macha Allah, ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax, di rafetlu sa taxawaay ak sa xam-xam. Macha Allah, suñu borom yokk la xam-xam bu baax a baax a baax, xam-xam bu sell nga wax dëgg Yàlla, te yéwén ci lool. Waaw, macha Allah, jërëjëf. Waaw nag du ma ko fàtte man, saa bu ma jëlee sa numéro bi rek si loolu sama la sama xel di dem. Waaw, instant bi damay daanaka YouTube du ma juum ba dugg fa, soxla ma dara YouTube instant bi, Yàlla xam na ko. Damaa toog lu mat ay weer, xanaa ma dugg fa ci erreur rek. Waaw, parfois message bu wàcc rek sama loxo laal ko mënta te bu demee day damay daal di génn, parce que man léegi moom information yi may soxla daan dem YouTube fa nekk yëpp maa ngi ko amee ci biir WhatsApp bi. Di dëggal li ngay wax léegi rek, boole ci nag avantage bi ci nekk mooy connaissance bi nga ci am sa diggante ak nit ñi, wax dëgg Yàlla muy lu rafet. Waaw, macha Allah, groupe WhatsApp bi daal wax dëgg Yàlla moom njëriñ képp la ci gis, lu baax képp la. Benn daañu xamante da nga ci gis ñoo xam ne yéen a bokk idée, yéen a bokk ay gis-gis. Waaw, su ko defee yooyu lu am solo la. Waaw, macha Allah, ñu nekk groupe bi mosuma cee gis ak kenn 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 kenn, mosuma cee teganteeg loxo kenn, mosuma gisante kenn ci groupe bi. Wax Yàlla te gis na fi tos ni dañuy dem ba am na ñoo xam ne su ma leen gëjee dégg rek vraiment dañ may manqué carrément, ndax li ko def mooy waxtaan yi am solo ñu def ak seen xam-xam yi ñuy partagé ak man, muy lu am solo, macha Allah. Waaye yow nga bokk ci, ñu ngi lay jaajëfal, di ñaan suñu borom defal tawfeex, defal la xewal, defal la teraanga si barke Seydina Muhammad. Jërëjëf Lo.
Waaw, loolu de def ko ay vocal yoo xam ne ni moom dañ ko mën a denc sax léeg-léeg. Waaw, mu nekk fa man dama bëgg yenn kii yu léeg-léeg bu nit defee yenn kii ñu denc ko daal, archive yi denc ko, parce que bu ñu xeeb daal waxtaan bi waxtaan fii, parce que man li may gëm laay wax nag mooy buñ jàpp ni mukk ay borom xam-xam nekkuñ ci groupe bi. Gis nga suñu plateau, suñu groupe WhatsApp yi, Yàlla xam na ni plateau yi nekk ci mondial bi yëpp gisuma analyse yi ñuy def, maanaam lu romb li ñuy def ñun. Man de gisuma ko, wax dëgg Yàlla, personnellement gisuma ko. Le problème nag mooy nit léeg-léeg dana am dara te du ko xam, loolu baaxut. Waaw, am ko te xam ko moo ko gën. Waaw, foog ñu débat yi ñu def léeg-léeg ñu am fu ñu koy garder foo xam ne nii, parce que gis nga ñàkk vision dafa bokk ci. Tey boo gisee ñu naan diw nee woon na nangam, maam si misaal tey Cheikh Anta Diop nee woon na nangam, Wala Baye Niass ne woon na nangam, Al Maktoum ne woon na nangam. C'est-à-dire que ni ñoom jamono ji nekkoon di wax, ñoom doon nañ gis loo xam ne nii tey ñoom ñiñ tolleel jamono seen bët yi àggutoon foofu. Bi nee nag ba jamono ba ñuy wax nag ñoom, ba ñuy wax ñoom ñan tollool sax mënoon na nekk sax faalewul wax jooja. Wax ja day dem ba mujj gi nag wax ja day taxaw seen kanam, fekk ñee ñoom ak from ñoom dañoo dépassé nañ seen génération. Man groupe bi dama fi gis ñu wax ñoo xam ne nii léegi wax damay xam ne ñoom léeg-léeg seen wax dañ koy sobental, mais dépassé nañ génération bi, seen vision, seen gis-gis. Moo tax bari waxtaan yoo xam ne war nañ ko mën a denc, parce que man jàpp naa ne ëllëg dina nekk ay archives yoo xam ne dana am solo trop trop trop, ndax man gisuma daal ku tane gaa yi may gis dégg fii, borom xam-xam yi may dégg fii, ku mel ni yow, ku mel ni Cheikh Moustapha. Bari na daal ñoo xam ne ni analyse damay dégg ni xam ne ñii ay borom xam-xam lañ, ay xalaatkat lañ. Mënuma lim nag, mais bari ci groupe bi. Te man gisuma ni plateau yi may saan tubaab yi ak arab yi, gisuma ni ñoo gën a nekk ay kàngam ñi ne ci groupe bi. Moo tax yu ci bari waxtaan bu ñu mën a def war nañ ko mën a denc, parce que man gis naa ni daal am na ci ñoo xam ne ni avancé nañ trop jamono bi ñu nekk. Am na ci ñoo xam ne nag ñoom accès guñ ci jamono bi ñu nekk. Am na ci ñoo xam ni itam ci jamono bi ñu nekk lañ nekk. Mais am na ci ñoo xam ne ni seen gis-gis passe, ñu ngi xool fii ak seen ñu boo waxee da nga xam ne lii mën na dana ñëw, da nga xam ne lii dana ni ñu ko waxee. Cheikh Moussa wax am solo tey, waaw. Te jamono bu passé nag dafa war a bind histoire. Tey jamono bu passé rek war na mën a bind histoire daal. Ñun ñii suñuy sët après, suñuy doom après. Te gis naa ne ñu bari ci groupe bi àdduna ñor na leen, maanaam waxuma àdduna quoi, bëgg nañ àdduna, non non, déedéet, maanaam réussir jullit yi ñor na leen, maanaam àdduna bu njëkk, nit ñi maanaam jub, nit ñi baax, nit ñi am xam-xam, nit ñi tegu ci yoon, nit ñi nangam, nit ñi nangam, nit ñi àdduna bi réglé wu ñor na leen. Ci loolu rek moo nekk seen débat. Ñi ci ëpp en général li leen ñor, da ngay gis ni lii ñu leen ñor ni. Te damaa gis ni même ñi exemple yi ñu joxe ci tubaab bi ak ni da ngay gis ni seen wax maanaam loolu la woon rek. Dañoo nekk ci jamono boo xam ne ñoom dëgg da leen a ñoroon, xam-xam da leen a ñoroon, mais tam àdduna bu avancé ak maanaam gis-gis bu sori da leen a ñoroon. Loolu rek moo tax ñu naan ah professeur nangam newoon na nangam ak xaw ma kii Socrate ak xaw ma ay borom xaal lañ woon, ay borom xam-xam la woon, mais nag dañoo avancé woon seen jamono. Te man gis naa fi ñoo xam ne nii ñu mel ni yow Sëñ Mbàkke, ñu mel ni ñeneen ak ñeneen, ay jàmbaar lañ de, jàmbaar lañ ci xam-xam, jàmbaar lañ ci xalaat, te dañuy suivre àdduna bi ni muy waxee, waaw. Te lu jafe la nag ci jamono jiñ toll nii tey, koo xam ne ni am lu ñëpp lu concerné ñëpp daf koy concerné. Àdduna ñu ci bëree bëree général, ñu ci ëpp ci àdduna bi instant bi seen bopp moo leen ñor. Comme ni ma ko waxee naan ma ne nit ki moom bu fekkee boppam moo ko ñor, daanaka moo ko bàyyi ba soreewul. Ndax man ñett laay xool, man ñett laay xool: ki nga xam ne boppam kese moo ko ñor, su ma ko xasee xam danaa xam ne may jëflante ak moom. Ki nga xam ne boppam ñor na ko mais nit ñi ñor nañ ko, kooku it su ma xasee xam danaa xam ne may jëflante ak moom. Mais da ngay gis ñoo xam ne nii ñooñu daanaka boo dee xool ñoom ñoo nuroo ak nit Yàlla yu mag yi ak yonente yi, mooy ñi nga xam ne maanaam seen nit ñi soyewu sax moo leen gën a ñoom ñu soyewu. Maanaam seen yitte yëpp mooy nit ñi soyewu, nit ñi xam ne lii mooy dëgg, nit ñi xam ne lii moo baax, nit ñi xam ne lii mooy baax. Waaw, ñu jaar ca ñoom seen ni ñuy sonne ci nit ñi sax sonne ko seen bopp. Loolu laa bëgg a wax, waaw. Te da ngay gis ku wax ko da nga xam ne kii li muy wax nii maanaam àdduna bi tegu ci yoon woo xam ne ni ay sëtam wala ay doomam danañ am nangam, danañ dund nangam, danañ mel nangam, dana koy intéressé. Moo tax waxtaan yi ñuy wax waxtaan yu mat a bàyyi xel la, parce que man gis naa ci ñoo xam ne nii xañ na nit ñi nag li ñuy valoriser mooy àdduna, am ay oto, am ay kër, ay jasneer, et cetera, noonu la ñuy waxee. Mais man sama valeur man mooy xam-xam ak xel mu rafet ak xol bu rafet. Man loolu mooy sama valeur, loolu laa gën a valoriser ci nit, waaw. Moo tax nit léeg-léeg ñu naw ko, du ma ko naw, waaw. Léeg-léeg itam ñu ñàkk koo naw, ma naw ko, waaw, parce que man du ma xool ci nit am daal. Te gis naa ci groupe bi ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ trop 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 trop.
Di la jaajëfal bu baax, di la ndokkeel. Waa loolu nga wax de moom dama la ciy jox kenn rek koo xam ne maanaam buy wax maanaam man nga bañ a bàyyi xel ay waxam, waaye boo ko li wax waxam moom jalum muus la, boo ko sulee fekkoo muy sopp na bi fii mu ne nii. Wallaay ñu bëri duñ ko bàyyi xel, mais xam naa ne li mu dund ak tubaab yi ak nekk ci seen biir moo tax muy xam seeni jikko. Te tout le temps léeg-léeg buy wax ci ba ci ñàkk a wóolu yenn di ci seeni doxalin, tubaab moo mën a jekki-jekki benn mel ne kàkkatar. Xam naa ne nekk ci seen biir a tax moo tax yu mel noonu da ci am. Te li nga wax it dafa am solo. Boo gisee fii mu ne nii xibaar yi ma koy dugal nii, dama dem ba mujj gi ma xam ne WhatsApp loo ci wax bàyyi diir bu gàtt day dem ba mujj gi Nit ñi mën nañ koo bañ a jariñoo wala mu dem diir bu gàtt ñu fàtte ko ne ci leneen. Léegi nag dana am solo ka vocal yi nga xam ne da cee am solo lépp nit ki wax ci fànn xam-xam bu mën a doon, nga garder ko, def ko benn vidéo, dugal ko ci YouTube bi, ngànnaay la loo xam ne dootul naay. Boo demoon ba 100 at, ku fa dugg da nga fa fekk xam-xam boobu, xam ne lii kan ndekete ay sénégalais waxoon nañ ci nangam sàngam bii doon xew kan, ndekete sénégalais yi ñoom am nañ ci, te idée yii ñu ci doon wax nii ak nii la demee woon, te nii la demee woon ci temps réel ba muy am. Ba ci ku mel ne sëñ Cheikh Bara Ndiaye mi nga gis ni moom tamit mu yor beneen site bi nii muy Info National di jàllale xibaar yi. Même tamit moom it comme maanaam man gis-gis bii ma am nii te yow nga wax ko nii noonu la demee. Ndax moom it bokk na ci benn bis ma ci waxtaan mu ne moom li ko ci metti ba tax maanaam mu tijji site bi muy day gis borom xam-xam yi di wax ci WhatsApp, suñ toogee semaine wala 10 jours ñu jékki-jékki audio yooyu yëpp raaf. Siteel ma ci nag na ma ku mel ne sëñ Cheikh Gueye Gànnaar, dama daan dégg muy waxtaan waxtaan yu am solo, ba ci sëñ Moustapha sëñ Daara, sëñ Moustapha si sëñ Daara, waaw. Mu yooyu yëpp mu gis ne maanaam lii nii waruñu ko bàyyi rek mu niil nii, war nañ ko denc foo xam ne lu jamono dox dox nit bu ko bëggee delluwaat dellu ca, ngir bu bëggee def ay analyse mu mën ko faa fekk def ko ci. Ba lu mel noonu moo tax moom it muy jël xibaar yi ba ci si Youssou Mbodj yi muy def ak yooyu yëpp mu koy dajale di ko mën a dugal. Nga xam ne ba àdduna tukki maanaam boo fa demee da nga xam ne bis sàngam lii xewoon na, lii bi mu xewee lii ak lii moo doonoon position yi, nii la xibaar yi demoon, nii ak nii. Xam nga loolu dafa am solo, da ngay dimbale wolof bi jóg ngir bëgg a gëstu, ndax da koy fekk ci lànkam, ci làkkam, mu yomb ci moom lool. Moo tax lii nga wax am na solo. Man moo tax fii mu ne nii borom xam-xam bu ma dégg mu wax la mu wax doon lu am solo rek, damay profité gaaw jël wax joojo denc ko YouTube, ndax mu mën faa ne ba faaw nit ñi di ko mën a jariñoo. Moo waraloon fii mu ne gis nga ba ci xibaar yi ñuy joxe xibaar, man boo gisee xam nga doonu ne man damay bàyyi di dugal sama xibaar yi ma pare, damay gis képp ku wax loo xam ne lii xam-xam la rek ma dugal ko fa ngir ku fa dugg man faa fekk xam-xam boo jariñoo. Te loolu mooy dëgg, te loolu it moom li nga wax lu wér a wér la. Moom même Telegram yi noonu la mel, lu fa waay denc boo demee lu boo doon woon ay ati ati at boo demee fekk ko fa. Maa ngi lay ziare bu baax a baax, di am mbégte lool wax dëgg Yàlla. Maanaam damay bëgg di dégg gars yi di wax di daf may neex lool. Te su ñëwee moom ma dëgg Yàlla moom su ma déggee muy wax moom damay xam ne kii moom tamit li may wax ci sopp na bi rek laay wax ci moom, muy Sëñ Abo. Moom wax dëgg Yàlla ku am vision la. Te beneen ba ca tegu it maanaam daa bëri lu muy bàyyi xel daal ci doxalinu tubaab yi ak seeni wor, waaw, ak seeni wor. Bu baax. Baa yaa ngi ci jàmm bu baax, maa ngi lay ziare di leen ndokkeel. Ndeysaan sëñ Xaadim, da ngaa baax rek, wallaay ndeysaan da ngaa baax rek. Waaye nag yàlla nañu Yàlla gën a dollee taxaw, gën ñoo dollee sàmm, defal ñu tawféex bu baax a baax a baax. Ndax boo gisee man fii mu ne boo xoolee dëgg-dëgg ba sama seen YouTube bi boo xoolee fii mu ne nii li dëgg dëgg tax ma tijji ko mooy doon fa jàngale comme lu jëm ci wàllu xilmu nujum. Ginnaaw Yàlla loolu moo tax sax ma tijji ko, ak wàllu comme xilmul xawaatim ak comme ci fànn xam-xam yi yëpp rek, ci lu jëm ci wàllu lasaraar ak yu demee noonu. Ndax dama daan gis bu lu bëri ñoo xam ne dañuy jàpp nit ñi di leen dóor martu di leen nax, affaire bi metti ma lool. Waaw, ba ci wàllu tafsirul ahlaam ni firi génn, affaire yi di ma metti lool te du ma gënal. Ma bëgg nag ma ne nag lii nag moom day aajana kon li ma ci xam man ma ñëw di ko partager ak nit ñi, di leen ko leeralal ban xam ne lii mooy dëgg, lii ay caaxaan la, lii ay dóor la, lii karaamatul xëy na, lii du dëgg, lii du lii. Waaye comme tey jii lu dem ci wàllu information yi, man daaw ma ko nangoo dugal ci seen bi, ndaxte li ci ëpp man Telegram rek laa ci yemoon. Ginnaaw bi Telegram ñëwee, ndax Facebook laa ci doon nekk. Boo gisee ay France 24, BBC, Euronews, yooyu yëpp dama ciy abonné woon ak jamono ci Facebook. Nga xam ne jamono boobu maanaam pour bind rek la daan doon écrit, ndax man depuis 2011 laa tabbi ci Facebook bi nii, ba ni ma ci demee ba tey ay Imo, Viber yooyu noonu ñëw. Même Imo amoon naa ci benn groupe bu dox, mais Imo groupe boobu dama ko mujjee baax, ndax gis naa ne bi WhatsApp dikkee, Viber bi mu dikkee dem tuuti, WhatsApp ñëw dominer Viber, dem ba mujj jël maanaam ñëw daanaka battre record yëpp, ñëpp fare boor moom mu dox. Daanaka ci laa ko jox yitte may WhatsApp nekk ci, mais taxul ma bàyyi Facebook. Même sama Twitter dama ko amoon, Twitter moom yàgg naa ko am. Sama Twitter boobu nag dama ci bëri woon ay ami ñoo xam ne comme footballeur yu bëree bëri dañ cee ko yoon. Sama Twitter boobu noonu Ak ñu bëri ñoo xam ne dañ ma ci doon topp, daan ma bàyyi xel. Twitter boobu noonu daanaka li ma ci amoon ci abonné jege woon na 1 million. Boobu dañ koo piraté, ma mujjee ko bàyyi. Twitter boobu noonu laa ko ñàkk. Mais bu fekkoon jamono ba mu koy am boobu ba léegi nii mi ngi ak man, mi ngi ci ay kon maanaam abonné yi ëpp na ay million di wéy. Nga xam ne ka ko piraté it xam naa ne dafa gis comme sama Twitter bi ni mu amee woon doole, mu piraté ko. Te bi mu koy piraté sama Facebook bi la ko boole woon. Facebook bi nag man moo ma gënoon a yitteel ko ci nu mu tuddati ci Twitter bi. Ci lañ am kun ma booleel, ma wax ko ko, mu dem ba récupéré waatal ma Facebook bi ne pour Twitter. Ma ne ko Twitter moom jëratu ko, mën koo bàyyi noonu. Bëri na ay chef de l'État yu bëri yoo xam ne man dama daan am lanteeg ñoom ci Twitter bi, daan bindanteeg ñoom. Mais gis nga àdduna moo bindoo noonu. Man bi ma nee ba am WhatsApp nii daanaka ci laa pare ci lu bëri. Fii mu ne man li may ñaan Yàlla mooy dama jàpp ne nit lépp loo xam rek war nga koo mën a partager nit ñi xam ko. Cheikh Khadim, noo ngi lay jaajëfal bu baax na ci kàddu yi, am na solo. Xam naa man moom sama vocal daa mën a gudd lool.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Borom rafet, maa ngi lay siyaar bu baax. Yow laa fekk si bunt bi, di leen bégge bu baax. Lii de am na solo, wax dëgg Yàlla. Waaw, kër gi daal daanaka ñi ma gëjoon gis yëpp, ñoom Daaru Salaam ñëpp daje nañ si kër gi, macha Allah. Yàlla na Yàlla yóbbu kër gi si kanam daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, Yàlla boole xol yi, ñëpp nekk benn, macha Allah rabbi. Kontaan naa si yéen. Baye Serigne, maa ngi lay béggee bu baax, doomu Palestine. Vraiment gis naa ñoom, sant Yàlla. Vraiment yéen ñëpp daal ñu ngi leen ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla dolli xéewal yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Lépp luñ bëgg si kër gi daal Yàlla na ko fa am, ndax lii dafa neex, daje nii, xam nga, nekk si kër gi di waxtaan, xam nga, di joxe ay xibaar, affaire yooyu dafa am solo. Bu ko defee lépp lu xew si àdduna da nga koy am vraiment. Waaw, Almuxtaar tamit aussi ñu ngi lay ziar. Yow gis naa la si kaw noonu dégg, maa ngi leen ziar nag. Waaw, fexe leen ba dugal fi Demba nag. Demba yéen a ngi dugal rek. Baye Serigne Demba nag bu leen ko fàtte de. Demba fu mu munti nekk dem leen wëri ko. Ok, ziar naa leen. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Seen mbokk la Thierno Dia.
Sëñ Abo, maa ngi lay siyaare di la ndokkeel te rafetlu kàddu yi. Yéen sëñ Abo, yow borom gis-gis nga, macha Allah, wax dëgg Yàlla borom gis-gis nga. Waa sëñ Abo, fi mu ne nii daa mel ni Israël te damay toog ba ñu dem, maanaam samedi, dimanche ba tey jii ci altine ji, damay toog ba ci muy ma ne cey def lu baax rek am solo. Mais sëñ bi, sëñ Abo, Israël fii mu ne nii tama, fii mu ne jamono bi Israël moo ëpp tama ay buum. Laa illah, sëñ bi, fii mu ne Israël adduna bi ñëpp dañoo génn ci moom, sëf chef d'état yi. Te nag moom fi mu téye dafa garaaw nag, fi mu téye chef d'état yi dafa garaaw, ndax bëri na chef d'état yu bëgg a wax mënuñoo wax, ndax seeni données personnelles yoo xam ne moom da cee am accès, da cee am accès. Te man fii mu ne nii may waxee yow nii, fan yii nii am na benn attaque boo xam ne am na Sénégal, waaw, rawatina ci côté impôt et domaine foofu noonu, attaque yoo xam ne amal nañ ko fa, te ñu ko def it ñoom taxaw nañ ne ñoo ko def, di santage état bi pour nañ leen jox temps. Te man attaque yooyu, man wax dëgg Yàlla, man daal israéliens yi wóolu ma leen ci dara, ndax je pense que beneen ba tegu muy da ngay xool li xew Mali. Mali fi mu jugee ak fi mu yegsi ba yegsi fii, ñu ne xëy xëy Mali dem rallier ci ginnaaw Israël. Affaire boobu métti na ma nag, mais ci côté it boo xoolee ci wàllu intérêt da nga naan waa ji moom daa bëgg a sauver boppam, ndax à tout le temps muy Assimi, à tout le temps gars yaa ngi koy tentative ngir bëgg koo def li nga xam mooy coup d'état, saa su ne moo échec. Te gis naa ne it benn ñeent président yi jamono bi moom la Occident yi gën a bàyyi xel. Man loolu it xaw na ma koo tiital moom Assimi, donte ne daf koy def. Te it li tax mu def ko muy li xew digganteem ak réew mi nu mu tuddati Algérie, ndax gis nga Algérie ni mu ko def, drone boobu bi mu ko daanelee ba noppi tegut wenn lay ci kaw lu dul ni waxi naxa saxan nag, tooñ gu métti la ko Algérie tooñ, te loolu metti na ko ngir lan jàppale ñi nga xam ne mooy terroriste yi. Te xam ne ne jamono bi drone bi jógee mi ngi tàmbaloon di leen faagaagal, di leen jeexal. Algérie ne xaaral ma éliminer drone bi ndax ñi mën a positionné wu fi ñu positionné wu. Looloo taxoon Maroc bëgg a dugal boppam ci biir kii ba bëggoon a récupérer li nga xam ne mooy seen port bi pour ñuy jëlee foofu. Benn tamit ne du ma leen ko bàyyee.
Sénégal gi nag li ñu ci métti woon mooy Macky Sall moo ñu ko teg. Macky Sall moo ñu ko teg ngir intérêt France kese, waaw, ngir intérêt Macron kese. Te fii mu ne nii may waxee yow nii, waa ji jox na bopp israéliens yi de, te israéliens yi dañoo doy waar. Waaw, dañoo doy waar. Tey jii nii am na ay doomi israéliens yoo xam ne faw jamono bii ñu toll ci lii xew Sénégal nii, lii xew ci Sénégal nii, ñu fas yéene ubbi dossier yii nii ba tax ñu Pape Malick Ndour ak yi ci xew noonu yëpp yëpp nar a xew. Am naa ci tiit daal. Waaw, tiit mi nag mooy attaque bii ñu def ngir données personnelles yu bëri ñu teew ko. Tey jii buñ santaasee état bi, te man xam naa état Sénégal ne ñoom doxuñ ci santaas, nit mënu leen a santaas, ñii fi nekk nit mënu leen a santaas ba tax fi ñu teg seen tànk ñu tegg ko. Fi ñu teg seen tànk nit mënu leen a santaas ba tax fi ñu teg seen tànk ñu tegg ko. Te ragal naa it yenn ti kulunaay yi ni ko gars yi waxee, kulunaay kulunaa nag man dama koo d'accord moom, ndax man li tax ma d'accord ko mooy dama gis ne leen li bañ sam réew la. Ñoom jaral na leen boo xefee ñu dajale joxal ñooñu li ñu laaj, ndax ñooñu li ñu laaj daanaka boo ko estimé ci xaalis Sénégal mi ngi doon ay 6 milliards yooyu. Boo xefee dana leen jaral ñu jéem ko yox, wala nga gis beneen ñu jóge fële ñëw jënd données yooyu ngir bëgg koo santaase kii. Ndax dama gis li xew na Nations Unies, soo xoolee ren Mali position ba mu jëloon ba muy weeja France, ren moom position bi mu jël man comprendre ma. Te saa yu masaan dem Nations Unies bu ndikkee ñu ne lañ fa wax lañ fa wax. Bii yoon na fa Sénégal taxaw leer na leen, na fa nekk nu mu tuddati Colombie taxawee leer na, Indonésie position yu leer yu clair la ñu jël. Waaw, te yooyu yëpp neexut ñi nga xam ne mooy israélien bi, neexu leen. Moo tax man damay toog ba ñu ma ne est-ce que du ñoom ñoo def attaque bi, ba ci mujj ma ne ah ñi wax na ñoo def attaque bi ne moom doy na waar. Waaye fii mu ne nii daal man affaire yi doy na waar, doy na waar lool. Te ñeent li ma doon bëgg wax muy ñeent président yi fii mu ne boo xoolee kiñ ci njëkk a wax jiital ko ci mooy Ibrahima Traoré leen jox quatrième position, jox Diomaye deuxième, jox kii nga xam ne moo nekk Bénin di astaghfirullah moo nekk Guinée deuxième. Te de nu mu tuddee damaa juum kii man lu may bëgg a jot ni Diomaye lañ jox troisième laa bëgg a wax, jox président Guinée bi deuxième, jox ki nga xam ne mooy Assimi première. Mais ñoom ñooy incarné leadership bu Afrique ci dox ci dëgg ci wàllu doxinu patriote. Ma ne waa déet, bu dee ci wàllu doxinu patriote dëgg, man côté Diomaye ak Traoré laay teg première ak deuxième. Te gis naa ne moom kay jox nañ ko première. Ma ne est-ce que lii nii propagande bi tàmbaliwut ci côté israélien bi? Man daal li ma lënt daal bëri na ci, bëri na ci lool, mais daal sama xel dalu ci daal.
Sëñ Mbacke, dugg nga fa am solo, foo am solo, fu sensible nag. Man dama gëm ni sax affaire pirate bi ñu def piraté impôt domaine boobu, seen kii boobu ñu dugg, damaa gëm ni gars yi fi nekkoon te jóge fi def fa ay lafoor, ñoom ñoo fay xaalis pour gars yi def ko. Parce que bu fàtte ne patron impôt domaine moom daw na, mooy Mamadou Gueye. Xam naa ko bu baax nag, ndax mas naa koo gis, xam naa ko. Moom moo nekk maire bu Djiddah Thiaroye Kaw. Te ñooñu ay milliards lañu yor yi ñuy tumaal Farba Ngom ni di ko tumaal ñu bëree bëri ci wàllu suuf yépp, moom moo joxe suuf yi. Te am na ci, am na ci. Bëgguma jël sori, mais xam naa soxnaam soo xam ne nii entreprise la yor di jafa boo xam ne nii ci wàllu kër suuf la yëngut, te lépp moom moo nekk ci ginnaaw moom, comme ni keef rek ni Madiambal def rek, jël alalam def ko ci bari, def ko ci turu jabaram, lu ci bari boo ko doon envoyé jabar ji moo koy récupéré. Am na jabaram boo xam ne entreprise la yor fii Sénégal di jaay ay kër ak jaay ay terrain, bëgguma ci sori nag. Te lii yëpp après suuf yooyu la, suuf yooyu la. Léegi ñooñu ne dañoo yor ay moyens, ay milliards lañ yor, yoruñu xaalis yi de, ay milliards lañ yor. Waaw, léegi nag bu fekkee dañoo nar a dugg ci seen mbir lañ bet ko, mën nañoo fay ay nit, fay ay millions yu bari pour ñu pirater ko, maanaam def fa sax soppi fa, mën nañ faa soppi sax ay mbir, parce que nit ki moom bu xasee ba pirate kii ba dugg fa moom, mën nga faa soppee la mu bëgg a soppi, dugg fa la mu bëgg a def fa la mu bëgg a def, boo ko mën nga koo def. Moo tax nguur gi maanaam foog ñu wut ginnaaw Ci côté boobu dañ koy bañ nag, nanguwuñ ko nag. Waaw, gis ku mel ni Siin ba Russie ci wàllu côté boobu, côté technologie boobu, ñu jëm leen cee jàppale, parce que Sénégal àggut fu mu mën a protéger boppam ci wàllu technologie. Xereñ googu àgguñ fi. Ñi fi nekkoon te jóge fi daal, sàcc alal ji du jeex, lëbal ay kër, ay terrain, nangam ak i nangam, wàllu kër, ñooñu moom gëm naa ni ñoom ak Macky Sall ñoo nekk ci ginnaaw. Ndax gis nga ministère boobu ñu rey ci wàllu finance, parce que ndax ñu rey ko xam nañ ko. Waaw, dañ koo laaj mu wax dëgg ci dët kese boobu. Bi gars yi génne information bi, teguñ ci dara, gars yi rey ko, ñu ko posone mu dee. Moo tax mafia bi dafa yaatu, dafa yaatu lool sax. Xaasimu Keita la gars yi gën a mere. Naa la wax nag li tax di gën koo mere. Est-ce que xam nga ni coup d'état bi am Burkina Faso ba am Niger yëpp moo nekk ci ginnaaw, yëpp moo nekk ci ginnaaw. Xaasimu Keita, coup d'état bi am Mali, bi am Niger laa bëgg a wax, ak bi am Burkina yëpp moo nekk ci ginnaaw. Moo tax ñoom ñaar ñëpp gis nga ko bu ñu kiyee dañoo giseen fexe ba gisee ak moom après, parce que moo leen jox yoon wi ñu jaar ba loolu am après di lëkkaloo ci ak Russie nag. Voilà, gis nga Xaasim moom lu mu gën a jël ay matukaay ci kaaraangeem doyut, parce que problème bi France di commencé di am nii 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 boo dëgg-dëgg mooy Afrique ñoo ko teg, te moom mooy ndey mbili ji, moom mooy pied. Moo tax Xaasimu mooy première cible bu France. Waaw, première cible bu France Xaasimu la. Waaw, moo tax premier ministre boobu gars yi dàq ñuy kaas, man leen xamu leen li xew. Sagal Maïga moom gars yi dàq laay la li tax mu dàq ko xamul leen li xew, parce que gars yi dañoo xerante, dañoo bari alal. Maanaam alal ji nga xam ni moo doon jógee fa, xoolal Mali sa waay, chaque année bu jot 71 kilos, 71 tonnes or, 71 tonnes or doon na fa, doon nañ ko génne. Waaw, 71 tonnes. Waaw, maanaam terroristes yi ñaata lañ kii, armée France ñaata alal la def Mali? Presque 10 ans. Terroristes yi dañoo gën a am doole, mais gënuñoo ñàkk doole. Ba noppi ki daal googu nga xam ne daanaka wax nañ ni sax daa luñ fay nëbb ci ay ressources yu fa nekk nangam ak nangam, mayuñu armée malien ñu àgg fa. Waaw, te diggante ak Algérie, diggante boobu ñi koy dox, ñi fay jaar ak oto nee ma da koy daw 3 jours presque da ko am ci yoon bi, parce que dafa désert la bu yaatu boo xam ne diggante bu dafa rëy, diggante Mali ak Algérie, seen diggante boobu dafa yaatu. Foofu tey buñ dàqee terroriste yi rek ñu daw dugg Algérie. Amoon na Algérie moom it ci complice li nga wax noonu, complice la ci bu mag a mag a mag a mag a mag a mag bu mag a mag a mag sax, parce que bul fàtte ni imam Dicko ma nga Algérie, imam Dicko ma nga Algérie de, doon ko dàqee Algérie la dàq de.
Thierno bëggal jàmm yow, Thierno bëggal jàmm. Demb mi ngi fi dugaloo yow. Waaw, Demb da ñëw, amul problème. Demb moom day neexal kër gi moom, rawatina ba ci say Xaadim encore. Maa ngi lay siyaare bu baax di leen ndokkeel. Ndeysaan, dëgg la, incha Allah danañ ci jàpp bu soobee seen borom. Kër gi moom ñun moom danañ ci jàpp incha Allah ba ñu dégg ko ci ni ñu déggee yeneen kër yëpp bu soobee Yàlla incha Allah. Waaw.
Sa waa ji raar rek ay catam tey jékki-jékki nag ni may doo xam fu mu jaar rek, waaye jàmbaar la de, Sëñ Mbàkke jàmbaar la lool sax. Waaw, jàmbaar la lool. Waaw, xam nga àdduna moom dafa boole ñaar nag, moo tax mu nekk jàmbaar. Daa boole yër téere yi ak yër jamono. Xam nga boo bu yëree téere yi kese te yëree jamono, erreur mën na laa dal, parce que jamono léeg-léeg dafay avancé téere yi, léeg-léeg dafay dépassé téere yi. Moom nu ma ko mën a waxee, Sëñ Mbàkke day yër téere yi mais day yër jamono, parce que dafa am xam-xam ci téere nga koy jàng, am xam-xam jamono moo la koy jàngal. Sëñ Mbàkke nag ñaar yëpp la boole, macha Allah, yal na suñu borom rafetal taxawaay.
Macha Allah, waaye yaa ngi ree de, xaritu Baay Sëriñ la nag, léeg-léeg ñu réeroo nag. Xam nga maa ngi naan ñu réeroo, mais ñoom ñaar daanaka mosu ñoo jaaroo taal bu dem ba jaaree nii Baay Sëriñ da ngay ree ba sonn daal, billaay vraiment. Mais non, mais lii am na solo quoi, billaay. Même Xaadim tamit moom it, yee Xaadim Fall ci sa waay, billaay ñoom ñëpp daal vraiment kër gi daal Yàlla jëm kanam incha Allahu rabbi. Lii dafa neex daal vraiment, billaay. Ok, ziar naa leen bu baax a baax a baax, Yàlla Yàlla dolli xéewal.
Ma indi ay tuuti mbir rek ci li nga xam ne mi ngi xew jamono bii nii ci diggante Israël, Palestine ak taxawaayu Trump ak ñu ngi ciy doxee noonu ñëpp ngir bëgg accord yi am. Ndaxte ku ne xam ne moom accord yi moom ñu ngi ci di ko def, waaye nag pression bii am bu kenn jàpp ne Trump la, déedéet, du Trump de. Trump moom bu amoon lu ko gënal li mu bëgg ci Gaza moom def na vidéo mu wane ko, mooy ñu Mab lépp, tabax koy hôtel, def koy ville, génne fa mbooleem askanu bande de Gaza yëpp, dëkke ko ñoom, def ko mu doon nag li ñu bëgg ñoom. Waaye fii mu ne nii waa àdduna bi ñoo leen ci bàyyiwut, te nag pression àdduna bi ne kenn attanu ko nag, wax dëgg Yàlla kenn attanu ko. Semaine bii nii muy samedi, dimanche ak altine ji tey jii nii, gis ngeen àdduna bi ñëpp dañoo porté noir, ñëpp loolu lañ porté. Ngir lan? Bombardement yi nga xam ne ak yi Israël def na ko, muy jëf ju ñaaw jëme ko ci boto yooyu noonu nga xam ne ñoo doon kii, ak ni mu doxalee ñi nga xam ne ñoo doon def loolu, jàpp ñenn ñi, te mu doon ay nationalité yu baree baree bari. Ndax li ci gën a yéeme mooy ñoom liñ ci bëggoon am nañ ko. Ñee nag ñu bëri maa ngi dégg ñu naan dañoo waroon a def ñu def na, waaye ñee ñoom li ñu bëggoon ñoom am nañ ko. Li ñu bëggoon mooy lan? Gën a wili pande Israël ci seen doxin, seen jëfin, seenu ñaaw jikko. Ñoom loolu lañ bëggoon, te loolu atteindre, loolu objectif boobu leen taxoon a jóg moom atteindre nañ ko. Ñu bëri nag dañuy am na ci ñoo xam ne gis-gis biñ ci gis mooy lii ñuy def lépp xamoon nañ ne du yegg, mënoon nañ ko bañ. Déedéet, àdduna bi ba tey ñun ñu ci bëri ci nit ñu dañoo jàpp ne tubaab yi dañoo yeewu jaran, te tubaab yi ñoo gën a nelaw ñëpp. Ci lu bëri ñoom ñoo ci gën a nelaw. Dafa am nag lu leen ci yee, te loolu la ñuy def, ndaxte ay nationalité yu bëri, nationalité daanaka boo xoolee cinq continents yëpp daanaka am nañ ci. Boo demee ci continent Afrique ay nit am nañ, am sax far ñoo xam ne ay Sénégal lañ. Soo demee ci continent Europe bi ay espagnol bëri nañ ci lool ak yeneen nationalité. Waaw, boo demee ci côté Océanie bi, Océanie muy côté Australie bi yooyu noonu, Océanie bi bëri na ci. Soo demee ci côté asiatique bi bëri na ñu ci bokk, mooy ay Turquie ak yeneen ba ci ay Indonésie, ñu ci bëri bokk nañ ci. Te am ñoo xam ne da leen jëral ñu jël wol dem ci réew yéen ko tàmbalee ngir fekk ji loolu ñëw bokk ci. Boo demee ci beneen continent bi mujj muy continent Amérique latine bi bëri na ci. Kon nga gis cinq continent yëpp bokk nañ ci mbooloo mi jógoon ak italiens yi tamit même chose noonu, ngir ne dañuy yegg. Te gis nañ biir Italie la fa xew, li xew Allemagne gis nañ ko. Ñu gis àdduna bi ñëpp ba ci li xew Espagne ci Barcelona ak ku mel ne Pep Guardiola ni mu ci yàgg taxawee ak ni mu ci yàgg doxee, ngir lii di xew dafa war a dakk. Te Pep Guardiola moom lii ba mu ko tàmbalee moom du tey. Waaw, moom dafa yàgg reconnaître xam ne israéliens yi duñ nit ñu baax. Jafe-jafe ju àdduna bi dugg dëkk di ko dund ñoom bokk nañ ci. Ba ci Barcelone yenn ti am na jamono ci ginnaaw yëngatu ya fa amoon bañ naan dañuy laaj seen indépendance, xam nañ ña leen doon ruuxale ngir bëgg lu mel noonu am, ngir Israël pression bu mu bëggoon a teg ci côté royaume bi, te ñoom doxuñ ci yooyu. Lii nag mooy pression bi dal ci kaw Israël jamono bii. Ba Benyamin Netanyahu dem na ba xam ne moom bis bu jéemee dof doflu fa muy mujj mooy nguuram gi du yegg, te gaa yi boo xafee mën nañ ko sàkkal pexe, ndax soulèvement mooy nar a am fee nga xam ne kon mooy kii soulèvement populaire carrément moo fay mën am, te bu boobaa it du baax ci moom, mooy biir Israël. Te tàmbali nag looloo tax nag ñu bëgg a calme nit ñi ci ñoo ngi ci négociation yu forte. Tey jii rek bëri na, man bi may xool Euronews, même nii bi may xool ci Al Jazeera, lu mel noonu ci la doon wax tey. Ndax man daanaka li ci ëpp damay nekk ci Telegram bi, site yi nekk ci Telegram bëri na lool, ñoom ñu actif lañ ba ci rawatina nag kii surtout espagnol yi, ñoom moom sëñ bi ñoom moom macha Allah. Te fii mu ne nii ñu ngi ci kii yooyu. Léegi nag li leen ci gën a jaaxal nag gën a yéeme mooy semaine bi samedi, dimanche, altine, gars yi dañoo nekk ci maanaam manifester yu métti yoo xam ne dañ koo porté, ñëpp di ci teg seen bët. Demal Bundesliga moo ma leerut ndax man jotuma leen a xool, mais bi ma demee Premier League xool seen di maanaam Premier League bi mboolem match yi ci am yëpp dañoo porté bracelet noir ngir naqarlu jëfi Israël ju bon ji nga xam ne jëf na ko. Nga dem ci Bunde, nga dem ci La Liga, La Liga it boo fa demee même chose, équipe yëpp noonu. Ñoom nag ñoom dañoo far a gën a wullee njaay. Gis nga ko mel ne Atlético Bilbao laa wax nag, waxuma Atlético Madrid, Atlético Bilbao, gis nga taxawaay bi nga xam ne ñoom jël nañ ko.
Muy Atlético Bilbao. Ñoom dañoo sargal, dénoncé, naqarlu li nga xam ne mooy xew bande de Gaza ak jëf ji nga xam ne Israël jëf na ko ci borom poto yooyu noonu. Même Barcelona, même chose noonu. Nga xam ne même Espagne, ñoom seen 20 équipes yi football yëpp dañ koo porté, Real Madrid ak Barça ñëpp ko porté ngir doon naqaru li nga xam ne xew na. Italie leeruma, waaye ñaar yi nga xam ne jot naa ko suivre, pression yooyu nag tàmbali daam, xam nañ ne lii bu continuer du baax. Moo tax ñu bëgg a calmer nit ñi, di leen jéem a jox ay li ñuy wax naan doomu ñokket, calmement. Waaye Israël fan yii nii dana dund lu tar, te mi ngi koy dund sax fii mu ne nii, rawatina Benyamin Netanyahu, ku bon la. Si ñeboo doy na waar de. Man affaire bi bi ma kiyee, man càmm, man si dama ko doon suivre, di ko càmbar, di bàyyi xel nii ba ci te waa site boobu dañu jël yu sensible, dañoo pirate carrément, exposé ko, wane ne ñoom def nañ nangam. Gaa ñi jaakaar ne du dëgg, ñu wane ci yenn nit ñi seet tet tet, doy na waar. Mais nag xam nga bu njëkk am na ci loo xam ne Sinwaa yi ñoo ko yoroon, mais nag Macky Sall moo fi jëlee Sinwaa yi, tegoon joxoon ko Israélien yi. Loolu daal moom moo te man israélien yi moom ba àdduna tukki mosuma leen a woon. Te booba lim ci jublu woon lépp mooy troisième mandat bi mu bëggoon mu jàll rek, kese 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 lu ko protéger, bañ taaleen ay ku ko laal dee. Sidy Lamine mi tàmbali woon di révéler, gis nga la fa xew, la ca xew ba tey. Man ba tey mbiru Sidy Lamine moom it affaire bu luus la moom daal. Mbir yi da ngay xool ba ci mujj gi daal doo comprendre. Waaw, ndax tey jii nii kii Sidiki Kaba moom moo fa demoon, ba tey photo yaa ngi fi, lépp a ngi fi, leer nañ ñu solo ko yooyu naan ay ko laal deeg seen da ngay toog ba doyal ak yu kenn xamut. Waaw sëñ bi, man israélien wax dëgg Yàlla ba àddina tukki du ma leen wël ci dara. Man moo tax waa ji ni mu leen joxe woon bopp, te waa ji da leen a joxoon bopp trop. Waaw, te gis nga bi mu leen joxee bopp ci la meurtre yu bëri yi am Sénégal ci la tàmbalee xew, ba ci arme yi fi dugg daal. Sëñ bi, am na yoo xam ne da nga ci dul ñemee dugg, doo ci mën a wax, da ngay bàyyi noonu rek, ndax li nga ci sóor day bëri. Waaye suñ réew mi niñ ko yore woon doy na war, moo rawoon sabar gu tas.
Moo dem ba na ñëw, dem ba na ñëw, Almatar na ñëw, xaaral ma wóyori ko. Man daa mel ni am na fu ma ko dencoon de, Almatar.
Ay sant Yàlla, maa ngi lay ziar bu baax. Li nga wax yëpp dëgg la. Fii sa kii bi, audio bi déglu naa ko, am na solo lool. Non, di nga wax si Mali looloo am. Billaahi wallaahi wa taala, gis nga ñetti réew yi bi ñu tàkkali ko ak Mali, def seen divorce ak Mali ak France laa bëggoon wax. Boobu la France commencé dund yi jafe-jafe. Boobu la pourquoi bi coup d'état yi amee France, surtout bu am Niger boobu da ko frappé. Bu Niger bi moom da ko frappé daal, ndax uranium bu mu doon am yëpp fa la ko daan jëlee. Bi mu amee immédiatement, lu mu njëkk a wax mooy day déployer armée, boole ko armée Afrique, ñu daal di dem dal si waa Niger. Xam nga loolu ku la France bu demee ba bay wax loolu, xam nga ne yat buñ ko dóor métti na, yat bi dal na, xuma la dara nag ñu remplacer ko Russie. Moo tax fi mu ne nii même xeex bi am diggante Russie ak Ukraine, loolu boo bëggee mu buggu dugg si xeex bi pour ñu wàññi doole Russie, ndax Russie ni mu ko def si Afrique dafa métti. Bu nekk loon Russie falaxe na réew yooyu bi àgg, mais Russie moo ko fa xañ jàmm. France guddi gi li muy dund, Yàlla mi tim xam na ne métti na lool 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 lool. Man Mali moom lu ma loo ma la fa wax rek booba jàppal, ndax war Mali def naa fa 9 ans presque, ci 2023 bi laa fa jóge, mais ñu ngi dund lu métti, Yàlla xam na loolu. Kii français yi mën na ko, ñu ngi dund lu métti ndax lu leen Mali bàyyi ak Niger, waxuma nag dara Burkina Faso, ndax liñ daan am yëpp foofu la ko daan amee. Billaay, lu mu fa doon jël si or di ko fa am si coton, uranium, non vraiment frappé na leen de. Ñu ngi leen siyaar bu baax a baax.
Lu mel noonu sax moo waral la fa xew lépp xew fa. Li tax Assimi mu def coup d'état, looloo ko waral, comme ñàkk may googu ñu ñàkkoon a may arme Mali ñu dugg biir kii daal. Loolu moom français dañ leen ko wax carrément, bu ngeen fuggee dañ leen rey. Loolu nag xam nga daal boo duggee ci barab dama lay rey, tam bir na la kii li mu wax moom capable na def la ko fa wax, te yoroo matuwaay, da ngay dellu gannaaw. Mais boo demee ba jekk rek da ngay daal di dellusiwaat. Arme Mali bi maa ngi fàttaliku benn attaque bu ñu leen defoon avant coup d'état yi am, mi ngi doon ay année 2019, 2020.
Coup d'état bo dégg maa coup d'état, attaque boobu noonu, sëñ bi, jihadiste yi leen rey ci arme Mali bi. Coo boobu moom lu toll noonu moom boobu musta am. Daanaka lu ëpp 100 nit ci arme Mali bi, sëñ bi, dañ leen ay la ilaha illallah. Daanaka boobu bi mu jàllee rek ci la waa ji def coup d'état bi. Bi mu jàllee rek ci lañ def coup d'état bi. Te yooyu yëpp gis nga li fa xew lépp doy na waar. Mais man li ma ci xaw a jaaxal rek mooy Assimi bëgg lu naqari Algérie moo ko tax a rallier ci ginnaaw Israël. Te Israël ak Russie jamono bii neexootun, neexootun de, neexoowun woon nag à 100%, mais nag neexoot dafa gën a yokk. Te loolu it dana xaw a kéemaane de, ndax Israël boo rallier moom day bëgg a am vraie information dëgg-dëgg, da koy bëgg a am ci yow, te da koy jaral mu jaar ko fu ne. Te Russie dañoo xereñ ci fànn boobu noonu, ndaxte gis nga ba ci comme tey jii nii ci élection Russie yi jàlloon, attaques yi nga xam ne doon nañ ko def ci seen élection yi ngir bëgg a yàq lu bari, attaques yooyu noonu am na ci yenn chroniqueurs yoo xam ne ñoom dañ cee tuumaal ne lii Israël bokk na ci ñi ci gënoon a dooleel ànd koog américains yi ngir di def attaques yooyu noonu. Amérique ñii ne américains yi dong ko def, ñoom dong ñoo ci nekkoon di ko def ngir lan fayoo ko li nga xam ne moom la leen waa ji tegoon, moom la leen waa ji tegoon. Waaw, moom daal li ci nekk dafa bëri, waaye nag lu mel ne Israël man dama leen dul wóolu ba mukk. Waaw, dama leen dul wóolu ba mukk. Te waa ji moom jox gim leen jox bopp nii bay signé ak moom ay yenn bay signé ak ñoom yenn convention yi wóorul, ndaxte yow naka nga mën a jaaranteeg France fi nga jaaranteeg moom, te ku ne xam ne diggante France ak Israël fii mu ne biir Israël boo fa demee fekk fa ay Total, ay Total biir Israël. Daanaka ay sociétés français yu bëree nga fa ni mu nekk biir Liban yu ko faw xam mi ngi biir Israël. Waaw, ñi ngi biir Israël. Te jamono yi nga xam ne conflit bi métti woon ci diggante Iran Israël, gis nga daanaka Total bokk na ci ñi fa gënoon a mën a jàppale Israël ci wàllu gasoil yooyu noonu ak essence bi. Daanaka ñoom wàllu essence sax laay wax, ndax ñoom daanaka ñoom super rek la ñuy jënd, daanaka ñoom côté yooyu moom amul ay gasoil yooyu. Te xam nga lu mel noonu bu amee ba noppi nag mu demaat ba Israël du leen jaay France. Ah, baax na.
Non, bu Niger bi daf koo laal de. Ah, gisoo mu bëggoon a appuyer CEDEAO pour ñu song Niger kay. Xam nga da koo laal parce que yow dëkk bu mel ni France amoo uranium, am 30 man nucléaire yu togg courant. France demoon nañ ba àgg ci tey, maanaam du seen waañ yi du utiliser gaz, courant la ñuy utiliser pour togg, courant la ñuy utiliser pour togg, te amuñu uranium. Te est-ce que 70 % wala 80 % ci dañuy uranium bi doon togg seen courant bi Niger la doon jóge. Loolu da leen a laal. Teguñ ci matul un an, France ñu naan la France courant coupé na fa. Loolu da leen a naqari, da leen a naqari trop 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 sax, trop sax. Loolu tax ñu bëggoon a appuyer CEDEAO. CEDEAO dox dox naan day songu Niger parce que coup d'état bi avant moo am, maanaam révolution bi avant ni mooy am Niger, première xeex bi, maanaam président bi dafa ko maîtriser. Ki nga xam ne moo jiite woon manifestation yi ci Niger, gars yi kidnappé ko, rey ko, ànd ci complice ak armée français. Fàtt naa tur bi. Waa ji dañ ko kidnappé, rey ko. Après affaire yi seddaat Niger, Bazoum continuer serré pouvoir bi. Teguñ ci ay mois, affaire yi éclaté waat, ci la Bazoum daanoo. Assimi Goïta moo influencé général Tiani mii mu def coup d'état bi, moo ko jàppale ci lu wér ak Russie ci lu wér. Ibrahim Boubacar Keïta la même chose, parce que avant coup d'état bi Ibrahim Boubacar Keïta, kii Ibrahima Traoré dem na ambassade bu gisee na ak ambassade bu Russie ba waxtaan ak moom lépp. Assimi Goïta moo ko togg tey. Mais bu Niger bi, parce que uranium bi doon jógee Niger diggu France daa bari, dafa bari. Comprendre nga? Niger sa waay xaw ma ay 25 millions habitants, xaw ma ba fër ba nga xam ne sa waay amuñu soxla ñu lekk. Ñi ëpp ci ñi la sa yalwaan fii Sénégal gi ba demee sa bi ville centre ville ñi fa yalwaan ay Nigériens lañ, amuñu dara seen dëkk bi sa waay am ay ressources yi ñu am. Ah, Afrique sa waay ñun dañoo yéex a yeewu de, gars yi dañoo départ ay siècle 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 ñuy nelaw. Comprendre moo tax ñuy wax coup d'état ni coup d'état d'accord ma ci ni xamuñu sax li xew. Billahi xamuñu li xew. Li xew Cameroun, xew Gabon, presque 30 kii Omar Bongo lam fa nekk, xew Côte d'Ivoire instant bi nii. Côte d'Ivoire moom li leen dal moo ñu dal, mais ñun dañoo am sens.
Parce que dañoo xeex Laurent Gbagbo, jàpp ni ñoom Alassane Ouattara mooy mais fekk Alassane Ouattara français yee ko ngeem pour mu ñëw toroxal waa Côte d'Ivoire. Ñun bi ñu xeex Abdoulaye Wade, la même chose. Abdoulaye Wade li ko dal mooy dafa doon def benn xeex boo xam ne nii communiqué wut ak askanu Sénégal ak kaaw Karim Wade moo ko gën a yàqal. Dàq na armée français yi, commencé dàq seen intérêt, commencé dem ci dëkku naar yi ak Chine ak Iran tey, mais communiqué wut ak Sénégalais yi, leeral leen li xew diggante ma France. Te France dañoo mere Abdoulaye Wade, ñu ngeem Macky Sall jële ko fi. France dañu mere Laurent Gbagbo, ngeem mu Alassane Ouattara jël ko fi. Li ñun nag sunu cas mooy xeex nañ ak Macky Sall ba jël ko fi, mais Ouattara moom bu ndikkee dafa yàq dëkk ba, andi fa ay wobi ngóor jigéen ñu am fa doole. Léegi dëkk ba daanaka dëkk ngóor jigéen da boo dee xool, xam nga muy noonu daal. Moo tax gis nga njiit lu man njiit ak am solo, sëñ Mbacke. Gis nga Poutine, man ñu ngi koy contre de, mais man dama ko naaw de, xamul tax mooy dafa am xam-xamu politique, da koo am politique, da koo man. Te su waree tàngal day tàngal, su waree seral day seral, maanaam fo waxtu wu nekk xam na li mu war a waxee. Billahi Poutine boppam boobu man damaa jàpp, man dama naan kii est-ce que nit la sax lay wax, parce que discours bi mu def avant muy attaqué Ukraine, discours boo ko dégloo bu baax, man dama ne mais kii est-ce que du nitu yàlla? Discours bu gudd boobu dama ko seetlu, discours bi ba mu jeex rek, li mu ci développé Irak, Kadhafi, affaire ngóor jigéen bi imposé nit ñi, maam dafa bàyyiwut dara dara. Discours am boobu nag ci la gaa yi yépp sax seen tubéy yi nga xam ne àdduna xam ne programme ordre mondial yàqu na. Waaw, discours am boobu ba ñu xëyee laa dégg sénateur américain yi di mbal mbal wax yi ñi naan bu kii bu gañee guerre bi, 80 ans yi ñu doon togg ordre mondial day yàqu, nangam ak nangam. Man leen hee, yàqu ngeen de, parce que yéen du ngeen dugg ci guerre nucléaire te ci li ma yaakaar, te kii mënu leen ko freiner. Waaw, parce que maanaam dafa développé loo xam ne ñoom jàppoon nañ ni ñoom lii bàyyiwu ko xel. Waaw, jàppoon nañ da leen di bàyyi rek ñu continuer rek def lu leen neex. Waaw, wax li tax mu dugg Syrie, li tax ñu attaqué Syrie, mu taxaw défendre Bachar, wax ko mu ne li xew Irak xew Libye moo tax mu dugg Syrie, loolu la wax. Te loolu réalité la, dëgg la nag, dëgg la. Te nee na rëccu na itam li mu saane Kadhafi bañ rey ko, su dee mu doon li mu gën a rëccu la bokk. Te tubaab, xam nga tubaab du waxantu. Poutine boo xoolee li muy lu bari li muy wax en général da nga gis da koy appliqué. Waaye gis nga sa waay Poutine yi ne France da leen a toroxal, da leen a toroxal. France dañ doon dund dund goo xam ne ni saa waay France dañ dem mujj Europe moo fi dàq. Dana mujj gi gars yi jóge Italie ak Espagne dem di France. Man am na ay ñoo xam ne ñu ngi France dafa liggéey ñu xam may ni France mujj na moo tane Europe, moo tane ci Europe. Lan moo ko may? Sa waay France yow amoo mine or di stocké 2600 tonnes or, foo ko jëlee? Dem ba yow ni tey da ngay toog sa cuisinier yi sax courant ngay toggee toggatoo gaz 30 mband nucléaire di togg courant di jaay, tey amoo uranium. France dafa mere Russie de, waaw, dafa mere Russie, dafa mere Russie trop sax. Waaw, mais nag peut-être waxoon na leen ko, da ko journaliste bi posé question ni ko ndax da nga am ambition, xuma nu mu ko waxee pour xeex ak France, moom France du ma guerre ak moom, damay libérer Afrique mu torox. Waaw, damay libérer loolu moom la def. Fi mu nekk nii coow li bari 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 bari, coow loolu France lii buñ defaatee 10 ans ci kanam wala 5 ans, maanaam da nga dégg problème bu gën a rëy France. Waaw, parce que France amuñu dara dara. Wax naa ko 2020 ci benn groupe, koo xam ne nga ci beneen groupe, waaye am na ko ci groupe bu mu may dégg, ma ne ko yaa ngi naan mun kooku mu ni ma France mënuñu dem Afrique, mënuñu dem sans France. Ma ne ko non, France mënuñu dem sans Afrique. Ma ne ko nit ki bu fekkente ne yow yaa ko jox suuf si mu tabax, yaa ko jox fer, jox ko ciment, jox ko béton, jox ko plan, ba noppi di fay maçon yi. Léegi yow nga ne soo ko bàyyee, su la soo yow ñu ko jox, soo ko bàyyee, soo ko bàyyee yow yaay torox, te yaa ko jox lépp ba noppi yow soo ko bàyyee yaay torox. Non, moom mi nga doon jox lu mu doon tabaxi kay mooy lu tabaxati. France looloo ko daal. Li dëgg-dëgg mooy Afrique moo gën a riche, te Poutine wax na leen ko, Poutine moom wax na ko, Afrique moo gën a riche Europe fop, parce que ñoo yore Afrique, ñooy dundal Europe, ñooy dundal. Loolu mooy dëgg. Dañ leen yàgg a dundal nag, dañ leen yàgg a dundal ba ñu fiy ñëw di jënd gerte ak njaayum gerte meeg nangam ak nangam traite beeg. Senghor wax na ko, Senghor nee na bu ma neexoon ma jaay kilo gerte 1500, mais kon du ma fanaan ci palais bi, dañ ma fi jëlee. Senghor wax na ko Sénégal, wax na ko Sénégal yi ñu dégg. Kilo gerte kambu bi ñu naan ay 325 francs, mën naa koo jëndee 1500, mën naa ko, waaye kon dañ may du ma fanaan ci palais bi, dañ ma fi jëlee. Kon li xew lan la? Mooy da ngay jëndee, da ngay liggéey bay bëgg a dee, bay bay bëgg a dee, jaay kilo gerte 300 francs wala 350 francs, kee jëm jaay 2000 francs wala 1500 francs.
Bénéfice sa bénéfice mu jël ko. Yow li nga ci am mooy ñàkk ngay def rek. Mais moo waral baykat yi, xoolal li ñu rek dëkk yu développé yëpp, boo demee baykat yi bëggu ñoo nekk président, bëggu ñoo nekk député, bëggu ñoo nekk ministre, parce que dañoo riche. Sénégal ngay ñëw wala Afrique, baykat yi ñoo gën a ndóol, sàmmkat yi ñoo gën a ndóol. Loolu lu kenn xam. Sëñ Mbacke, sëñ Mbacke, buñ gënee jàmm. Sëñ Mbacke, tubaab yi dañoo nax africain yi, dañ leen a ratta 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 sa waay. Moo tax su ma gisee kuy défendre ay Macky Sall yi, billahi man xam naa ni Yàlla li tax nekkuma nitu tubaab quoi, jàng nii wa war a yor Sénégal nii ci di politique nii, man xam naa ni kon dana ni ak kii mooy nekk dictateur bi gënoon a bon ci Afrique. Parce que man du ma dëkk kon benn Sénégal nga naan France di défendre France, damay kaso laay wut, kaso boo xam ne nii pour traître yooyu kese la. Maanaam ku xamoon France li mu doon def Afrique ak politique bi ñu lal ci affaire terroriste bi, ah ba ci affaire Robert yooyu Casamance yi, maanaam France dëkk bu nekk mu créé ay Robert yooyu, li mu ci jublu ak li mu duñu doon def ñun, ku ko xamoon, ku xamoon France li mu nekk Afrique, billahi de làkk wi sax danga ko ba, dama Yàlla jégal, làkk wi sax danga ko ba. Man tàmm gi ma tàmm la di wax dëgg France ni mën a xaree.
Wax dëgg la moom asi mu de moom français yi dañ koo mere. Waa si yow maa ngi lay xamal leen ne français yi baa xam nga ne fii mu ne nii ay jamono ñoom jamono bii ci ginnaaw avant lii di xew yeneen coup d'état yi boobu baa xam nga ne France moo doon jox lu bari ci Europe courant. France jéggi na loolu, waaye dafa mujjoon dem ba France da tàmbali woon. France dafa jëloon benn, xam nga diir bu gàtt lañ jox rek semaine biñ laa ma xool France li leen dal nan la demeti sax. Daanaka France dañoo lancé ne léegi seen réew mi liñ bëgg a def mooy bus électrique lañ bëgg a doxal léegi ci biir réew mi. Ba biis yi tàmbalee daw 15 jours lañ ci teg, ndax dañoo def lancé boobu noonu biñ ko defee ba mu tàmbalee daw ak ñu ne beneen ba ca tegu yi léegi oto yi ci ëpp léegi dañuy jóge ci super dem ci ja dem ci dem ci dem ci dem ci gaz. Non, Poutine moo baadoo la, Poutine mooy bandi. C'est ci la leen ci la jékki-jékki rek daan ne léegi gaz bi jaayeetuma ko ci dollar bi, sama xaalis laa koy jaay. Gaa yi nag ne gaalug dof nag du teer wala fa muy teer du deex mbokk yi. Poutine def dëgg, gaa yi di def kaf, Poutine moom def dëgg, ñu jàpp ne waa ji day kaf, ndeke waa ji ci dëggam la ne. Ñu dem ba ci mujj gi mu waxati ci pétrole bi noonu, ñu ne dee mu ne léegi mbooleem li xew lépp léegi moom defatu ci dara. Léegi lan lay doxe mooy na ngeen xam ne mboolem lu may jëflantee teeg yéen ci sama xaalis laa leen koy jaay. Gaa yi jàpp ne ñoo ci ne li xew ci li nga wax noonu ci Sahel bi xew fa, mboolem biis yi nga xam ne ñoo doon dox ci électrique yépp bi waa ji te li nga xam ne mooy soyru la bañ duree jàmm. Mais France lu leen daal dama leen koy yéene wax dëgg Yàlla. Mais gis nga Niger fii mu ne nii li doon alimenté France lépp Niger la doon bàyyi. Gis nga Niger bi mu daggee tuyau bi ne leen fii moom robinet bii moom dootu leen ci naan ñeex, ci nga gis France tàmbali xuy xuy xamaj xamaj mbedd ci digg central, ci digg xolu Paris, sëñ bi courant bi naan meng di dem yoonam. Léeg-léeg nga gis maanaam match yi am bañ tàmbali courant bi ne meng, maanaam humiliation yooyu noonu duñ ko, loolu nga wax moom lu wér la, duñ ko baal, duñ ko baal, duñ ko baal ki nga xam ne mooy Assimi, mais duñ ko baal Russie. Boo gisee fii mu ne nii France jamono bi ci fan yi ci ginnaaw rek, loo gis semaine bi ñu génn lan la wax, dañoo bëggoon a dugg ñoom direct ci guerre bi. Waa ji ne leen maa ngi leen xaar. Lii muy wax nii yëpp day telli telli ko mbelli mbelli rek, waaye moom la français yi doful la leen waa ji waxoon rek, ne woon na leen yéen waa France wax leen ak seen dof bi, wax leen ak seen dof bi te xam ne bu ne kii dama leen di raaf. Waaw, France xam na ni ko daal te xam na ne moom Afrique rëcc na ko fii mu ne nii.
Yàlla xam na ne gis nga lu gën a yéeme sax, ndax gis nga seen bàyyi bii leen Niger bàyyi ak uranium bi mu yokk pour nga xam ne rek maanaam laal na France. Gis nga bañoon na ko sax ba jamono jooju France dañ ko joxoon ultimatum pour mu génne seen ambassade, mais France dafa lànk ne ambassade bi du fa génn. Mujj bi gars yi dañ ko coupé courant, coupé ko ndox. Kola barki Yàlla keroog damay toog di ko déglu mais dama ree ba sonn. Saa waay ne ak dee du génne Niger, billaahi wallaahi wa taala.
Mais keroog damaa ree ba bëgg a dem, ma ne ah lii de nekkatu jàmm, génneel nga ne génn ma seen dëkk, barki Yàlla. Billaay non, billaay xool ma ne la Mali dóor na leen, métti na, mais après dañ ko minimiser dem seen yoon. Burkina ñëw kazalika, Burkina sa bàyyiwu leen yenn bàyyi yi kazalika méttiwu leen quoi. Mais gis nga bi leen Niger bàyyee dafa métti lool, non métti na si ñoom. Léegi nag moom li leen gën a def problème, Russie ñëw doggale leen. Russie doggale bu mu leen doggale, billaay gis nga waxuma la dara sax, mais gis nga li Russie bu mu ñëwee Mali, li mu njëkk a def mooy yàq satellite bi nga xamante ne moom la France doon jokkaloo, lépp la yàq def ko langue russe. Mën na la xol toroxal leen ba ñu ne tot. Assimi Goïta li ko wër yëpp ay Russien ak ay ñi nga xam ne ñoo bras droit ñi ko gënoon a sës, ñooñu ñoo nekk si wetam. Assimi Goïta bi ma fay nekk léegi ñaata coup d'état lañ ko coup d'état yoo xamante ne dafa échec, du fa jeex. Su waa ji billaay wala lu Poutine waxoon dëgg la de. Gis nga France jarul guerre, France xoolal fexeel rek Afrique yëpp dagg seen diggante France. France ñi mu gënoon a jàppante, ñi ko gënoon a njëriñ bokk na ci sous-région bi mooy ñi ma la limal léegi ba ci Sénégal, Côte d'Ivoire, ñii kese ñoo desoon. Léegi France bu demee ba buum yëpp dog mooy France der, ñëpp xam nañ ko, xamoon France démb xam France tey, xam nga ne France fi mu ne nii mu ngi dund lu métti, mu ngi souffrir, mu ngi dund métti yoo xamante ne ñemewul taxaw fenn di ko wax, mais billahi mu ngi si souffrir. Tey France waxuma la dara, xoolal guddeeg bëccëg suba ngoon gars yi ñu ngi manifester. Xam nga loolu lu ko gën a métti amul. Moo tax billahi métti bi ci kanam la jëm, ci kanam la jëm. France lépp lu mu doon dund ci bànneex dina ko dund ci nakar incha allah. Li ko dese ci àddunaam ay nakar rek la koy dund billahi. Ndax France dañu doon dundee naan suñuy deret. Non, France ni mu doon Afrique métti na billahi, mais lépp dina jeex incha allah. Yow Afrique moo gën a riche France ngay wax. Afrique moo gën a, boo boolee Europe yëpp Afrique leen gën a riche. Europe amul dara. Europe ñi ci tane tuuti mooy côté Norvège yeeg côté Suède yi, seen côté yooyu daal nord bi noonu, ñoo xaw a tane tuuti, ñoo xaw a am ay quelques or, quelques gaz yooyu noonu. Waaye am Europe amul dara. Europe seen suuf tax koy baax. Europe kay wax dëgg Yàlla, Afrique da ko Afrique day moroomu Europe. Afrique soo xoolee seen suuf ay xoolal li Yàlla def ci suuf yëpp ci ressource da koo def ci diggante Asie ak Afrique. Lu leen gën a riche suuf amul. Quelque côté Amérique du Nord, latine beeg yooyu, ñooñu sax tane na tuuti. Mais Europe kay xamuñu dara, géej kese lañu am. Europe géej kese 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 kese, bu weesoo géej amuñu ressources yu bari. Waaw, côté Suède daal boobu gi ay côté Danemark yi, ñooñu daal ñoo xaw a am tuuti ressource, waaye lu ci des amuñu dara, amuñu dara. Billaahi wallaahi taala. Afrique bu ñu amee matériel gëm seen bopp léegi ñu dem wallahi. Te bu yàggee tuuti lu gaa yi doon wax, di nga gis français boo xamante ne day màngaan ne ñu ne ko foo jëm, mu ne Afrique laa jëm liggéey. Yàlla xam na loolu. Afrique Yàlla defal nañu xéewal de, xëy na ñun ñoo xamul lu ñu Yàlla defal ba ñuy jógee fii di dem di ñaane ay beleg yu kenn xamul, te Yàlla jox ñu lépp. Ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom. Loolu daal Afrique billaahi. Ma jamono ji ñu nekk nii Yàlla mi ñu xam ne xoolal Afrique la gaa yi wër fi mu ne nii, xam na ne yàgg yàgg fi mu ne nii Afrique, Europe beeg Amérique beeg yàgg yàgg Afrique fii lañuy ñëw. Moo tax am na ñoo xam ne ñu profité sunu gaz bii ngay gis nii, gaz bu gën a baax ci gaz yi la Sénégal am. Sunu njiit yu bon yi fi jógee signé signature bu bona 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 bon. Kon jamono ji ba tey Sénégal ñu ñuy lekk ci gaz bi di ko lekk ci kii bi duñ ko lu ñuy waroon am tey ci gaz beeg ci pétrole bi. Billaahi coono yi ñuy dund fii yëpp mënoon nañ cee génn, mais ñu fi jiitu sàcc alal bi, signé fi ay signature yu bon yoo xamante ne nii kenn xamul lan la. Mais tey Sénégal waroon na romb fi. Gaz naturel lañ yor, bu gën a baax ci gaz yi moom lañ yor, pétrole bu gën a baax ci pétrole yi lañ yor. Billaahi Yàlla xam na loolu. Mais gis nga, mais incha allah lépp dina baax, lépp dina baax bu soobee Yàlla, lépp dina baax. Ndax xam na ne guerre yi Amérique di guerre nii ak européens yi mel nii arrangé wu leen, te fi mu ne nii mu ngi leen di daaneel seen économie yëpp laal na suuf. Léegi dañuy toog di réunion pour xool naka la ñuy def ba Ba dugg biir Afrique. Waaw, na Afrique am fulla ak fayda. Waaw, te gis naa ko seen njiit léegi, booy yi di ñëw ñu ngi commencé am fulla, ñu ngi commencé am fayda. Te xam na ne léegi la amoon bu njëkk ba amatul de. Gaa yi jaay la doole, ñëw rey say njiit, jël say ressources, léegi yooyu amatul de. Waaw, koo rey si Afrique si njiit yi, am na keneen ku nekk si wetam ku gën a radical. Yàlla xam na loolu, billaahi wallaahi taala. Afrique léegi ak Afrique ba njëkk ba safetee de, te kanam la jëm nag.
Bàyyi sëriñ, 8000 kilomètres, 8000 kilomètres, maanaam 8000 kilomètres. La sànni, est-ce que waxtu bu ma am 12 000 kilomètres sax, yaakaar naa man ne Netanyahu de du nelaw moom de. Bu dee problème missile Iran yi lay xalaat, ma ragal mu koy gént sax. Moom kay Yàlla ñu Yàlla may ay njiit yu baax ba tubaab yi bu ñu duggee ci seen lëndëm googu, ñun ñu mën a dugg ci ak leer. Yéenoo ma leen ko nag, mais ñoom ñoo ko liggéey. Afrique it ku ne xam na ne moo jiite woon Afrique, moo jiite woon la mu def ba perte moom. Yàlla moom ñu daraat ñun. Waaw, européens yi li ñu def ba perte mooy li Afrique def ba def perte, parce que Afrique mu ko xam na ne Afrique moo jiite woon. Waaw, africains yi nag seen loi yi ñu génne suñu borom, maanaam seen mbir yi ñu bëgg a tegal seen bopp, yoral maanaam àdduna ñu génne ci loxol suñu borom ba mu set, moo leen nar a xañ lu baree bari. Te mooy seen lobby yi ñu teg bëgg ko installé ci àdduna bi yëpp, seere ko, te yoonu Yàlla du ci nekk. Waaw, loolu lañ wax ñoom. Àdduna bi Yàlla da koo bind ba nëpp, mënu ci dara, mënu koo réglé, ñoom dañ koy réglé, dañ koy réglé. Waaw, loolu parce que ñun daal mi ngi noonu. Loolu nag moo leen yóbbee seen coono yi ñu jëm. Waaw, ñi ci nar a sayewu nag mooy ñi xam ni lii lay jur. Waaw, lii la leen di jural. Tubaab yi saa yi ñoo leen yore, ñoo leen dundal laa wax. Lee ñuy mooda mëro di ko wëri ci ñoom, ñoo ko fa yóbbu, ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko moom, ñun la. Waaw, amuñu dara.
Maanaam missile bi romb na ko moom missile bi moom da koy romb moom, day romb Israël moom. Léegi waxatul waxu Israël de, waxatul waxu Israël léegi. Maanaam day artu léegi, États-Unis lay artu, lu koy won ne saa yi léegi moom li mu def moom nekkatul Israël, léegi romb na ma, léegi muy jëm New York, wax ci gaaw. Te moom xamul ne fi mu ne nii kii muy kalaame nii muy bàyyam Trump moo njëkk a jaaxle ci Iran. Lii de mooy sikkim mu lakkandoo. Yàlla fi Yàlla yàggal Iran. Waaw, moom fi mu ne nii moom rek moo leen tee nelaw, billaahi. Waaye nii lay demee de.
Sëñ Jarna, waaw, Iran, Téhéran ak Tel Aviv 2000 kilomètres la. Est-ce que mën na ko sax? Am na fa Iran di toll di sànni de wànn missile bi 8000 kilomètres. Loolu si quatre ma xool si 3 minutes lay dal Israël. Loolu xajut si Israël. Loolu de, loolu dome de fer bu ko jéem a wàcc da ngay kuule. Loolu gaawaayu missile bi mal day tali. Netanyahu fu mu ne nii moom bosam moom ay mbiram moom fàtt na ko moom New York lay wooye moom pour ñu ñëw jàppale ji ko. Iran da kaa raw, bokkul. Kii ki naan jox leen ma at kii fabriqué bokkul. Kii fabriqué sax sur mu ngi xalaat di fay, waaye koo xam ne yow moom da nga naan jox ma, jox ma, jox ma rek.
Maa ngi siyaare bu baax sëñ Thioune, maa ngi lay siyaare sama turando. Seetlu nga li ma seetlu ci Netanyahu? Netanyahu buy fen di wax loo xam ne maanaam ak jaxas la ci jublu, angale lay wax pour bëgg maanaam message am jàll. Waaye bu nar wax ju ñaaw, sànni xeer comme lu mel ne Amérique wala français yi wala comme Occident yi, mu bëgg leen a sànni xeer ci lu mu bëgg ci ñoom te defaluñ ko ko, làkkam lay jëfandikoo, làkkam lay jëfandikoo, yàq leen lu mel ne keteme. Waaye sëñ bi kii wallaay xam na li koy xaar.
Waaw, seen mbàkk ma lay seet jox sa waxtaan. Loolu la de moom kay. Yenn saa yi mu jël ang, yenn saa yi mu waxee anglais, yenn saa yi mu waxee seen làkk boobu. Seen làkk bi kat daa neexut a traduire, seen làkk bi daa neexut a traduire. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Vidéo bi day wane na benn bikit boo xam ne nii day jàppale Israël sa Barcelone, Espagne. Manifestant yooyu ñoom ñoo dem sa bikit boobu attaqué ko, daal fay bind lu leen neex, daal di naqarlu jàppale gi muy jàppale Israël. Régime sunu xam naa ne moom nekk Israël wala ngay jàppale Israël moom mu siiw erreur la si jamono ji. Loolu moom bàkkaar la si jamono ji, moom population bi du ko pardonné kenn. Waa, salaamaaleykum rahmatullah. Mexico wax na ne dootoon jaayati arme Israël. Man la Israël jaaxal na moom, fu ne lay jëndee arme. Président Mexico Claudia Sheinbaum lànk na, nee na gouvernement am Moom ak relation comme Israël lu mat Indonésie arme Israël. Mexico nee na dootu jaayate arme Israël, dootul recevoir benn programme boo xam ne jëm na wàll, dootul recevoir lu jëm ci wàllu PM jëm ci Israël. Nee na pasado claro que nivel federal no existe ningún vehículo comercio respecté. Nee na dootul amul benn commerce wala jënd ak jaay boo xam ne nii sekk na ka Israël. Nee na moom wàllu arme moom dakkal na ko ak wàllu lu jëm ci lii. Nee na 2024 compli na yenn temps yoo xam ne nii amul lu jëm ci wàllu lu jëm ci wàllu militaire ni ration. Nee na si conférence de presse bi ñoom moom ñoom ak Israël. Nee na benn semaine boobu président Mexico ko qualifié na première weer. Nee na première fois ñu gis honesté boo xam ne Israël rey mbooloo moo xam ne nii si peuple Palestine. Nee na moom na Israël rey bi nga xam ne moom la rey ci Gaza, nga xam ne ni lu ëpp 65 millions personnes, 65 000 personnes yoo xam ne faatu nañ ci si état Abraham, mooy état Israël nga xam ne def na ko sa Gaza. Nee na moom moo ngi si, nee na moom si maanaam moo ngi coordonné flotte yi nga xam ne mooy bateau yu ndaw yi nga xam ne ni moom lañ la Israël jàpp. Nee na mu ngi koy naqarlu bu baax a baax. Nee na moo ngi dénoncé Israël li mu nekkee. Nee na cour de la Haye daal war na ko àtte.